La ilaha illallah.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñépp te di leen ziyaara bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi sant Mbàkke te nekk ci biir jataay bi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di suñuy kilifa, di suñuy kilifa rek daal, mën naa ci bañ a teg leneen. Déedéet, suñu kilifa rek, ndax loolu moom mooy li nga xam ni moo loolu mooy dox. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di am mbégte nag ci teewaat fii tey di dundalaat bis bii nga xam ni yàgg nañ ko def lu mat, su ma jumul ay 10 at wala nangam war na ko mat yu teg. Waaw, xam naa du ma xam lim teg, waaye xam naa ni teg na. Te sunu doom di ko def, sëñ Moodu Xabbaan, yàgg ko taxawal ci ndigalul ay kilifaam, ndax waxtu bis bi jotee dana laaj ndigal ni mu def ko wala mu bàyyi ko, waaye day am ndigalul def ko. Te loolu defe naa danga koy am ba keroog àddinay tukki. Àddinay tukki nag, ku ne ba nga fi nekkee ba keroog nga fi jóge rek, boobu la sa àddinay tukki. Kon loolu nuru na lu metti, waaye mettiwul. Waaye ñu ngi nuyu xalifa sëriñ Mouhamadou Fadilou Fall, sëriñ Fallou, di ko ñaanal sunu borom dolli ko fee bàyyi moo ay rakkam ñépp, di xam ni waxtu wu ne ñu ngi koy tiitaroo, di ko sagoo, di ko safoo, di ñaan ay ndamam yokk. Am na ko wax léegi ni sa baay wóolu na la, loolu dëgg gu wér péng la. Su ko baayam wóolul woon du ko fi teg. Boo xoolee ci jamono nit ñi ni ñuy jëflante ak ni ñuy mel, boo jëlee jëmmam teg ko day doy sëkk, doo soxla keneen wala ngay wuti feneen leneen. Kon nag loolu lu ama am solo la, te yàlla na loolu yàgg. Bu loolu weesoo, sëñ Moussa Mbàkke mi ñu ngi koy nuyu ak sëñ Maam Cheikh ak mbooleem Mbàkke Mbàkke yi ne ci biir yépp. Niki noonu ki nga xam ni sëtu soxna Aminta Ñang bi nga xam ni bu ñu doon jëlloo ku gën a màgg ci àddina moom la ñuy jëli, mooy sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Fàllu. Moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu boroom dolli ko fee bàyyi, wéral ko, kàttanal ko ba li mu yéene ay wajuram, ay kilifaam yi yéene woon ko mu àggale ko wala mu def ci lu kawe njortam. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñuy ubbee, di ñaanal tamit sunu kilifa soxna maam say Fall, soxna Njaaya, nga xam ni moom moo fi taxaw taxawaayu sunu wajur soxna Ndey Fall. Di ko ñaanal sunu borom kàttanal ko te dolli ko fee bàyyi moom it. Dafay am solo nag bis bu mel nii bu amee, donte benn kàddu la boo xam ni danañ ñi dem yóbbaale ko ci ki ñu koy defal. Moom mooy kan ci jëf, wala mooy kan ci wax, wala mooy kan ci ndigal. Te boo waxee jëf rek sax ndigal dugg na ci biir. Man nag baas bi rafet na lool, taaru na, waaye mébétoon naa ay photom ne fi. Boo tourné fu ne mën koo gis, loolu mébétoon naa ko. Waaye njabootu sëñ Modou Aminta gii ci biir baas bi Su ma ko waxee mooy njabootuk Sëñ Cheikh Fall Baye góor, ndax genn kenn lañ, duñu ñaar. Yéen ni ngeen àndee nii dafa rafet trop. Ñi ngi ñaan su ma xooloon ci baas bi, ron baas bi, gisuma kenn ku bokk ci yéen, la may gën a dana ma metti trop. Waaw, kon su ma xoolee gis leen yéen ngeen mel ak sëñ Mourou Xabaan nii benn, kon damay bég. Ginnaaw bu amutoon ma wax ko, kon bu amee war naa ko wax. Waaw, kon bég nañ bu baax a baax, di sant suñu kilifa yi bu baax a baax. Kii ñuy wooteel bés bi nag di Cheikh Mouhamadul Fadilou Fall, jëf na lu tax ñu sant ko, jëf na lu tax ñu war koo waxtaane. Mu am su fekkee sunu borom dana ma wala ma ñaan sunu borom kàttanal ma rek, mu am ñaari leetar yoo xam ni loolu fu sëñ Modou Aminta àgg rek loolaa ko fa yóbbu. Ñaari leetar. Leetar bi wala leetar yi ñi ko fekk ñëpp ñi ngi fi, wala ñu bare bare ñi ngi fi, demuñ fenn. Benn bi mooy bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall wujjee boroomam. Sëñ Moustapha bi mu génnee àdduna dafa am benn jëmm joo xam ni soxna Aminta Ñang moo doon ndey daaraam. Dafa bind ab leetar, soxna bind ko soxna si, waaye sëñ bi la ko bind, ni ko yow foo mën a jëm ci àddina da nga torox, sa ndey xëy na waaye dangaa gontul. Sëñ bi ñëw ci soxna si ni ko sa doomi daara ji gis nga li mu dégg, gis nga li mu wax. Mu ne ko lu mu wax, mu jàng ko, soxna si jooy, mu ne ko bul jooy, fam la bëggee nam la bëggee woon démb tey noonu la la gën a bëggee, ndax yow amoo ci dara, wax ji man maa ko moom. Su fekkee ni xëy nga man maa gontul, jërul ngay jooy, na sa xol sedd, ndax gont na wala gontul? Ndax sëñ Modou Aminta gont na wala gontul? Ngont moo xam ni lis borom Masaalik waxoon ni wasaxatul miidaani laa yux fiiha ibaa u namlatin sulukan fiiha. Lef mu yaatu, oto yi di ci daw, saxaar gi di ci jaar, xorondom moom su lànkee bañ ni du ci jaar, boppam moom moo ko yëg. Kon loolu lu yaatu la loo xam ni mas nañ ko waxtaanee ba àddina tukki te du jeex. Bi ci des sëñ Fallou nett na ko bu yàggul, mooy bi mu jàngee alxuraan ak ni mu ko jàngee, jàngin wu metti, tërbiya ko. Ndax ñenn ci ay nettalikat wax nañ ni moo ko sëñ Cheikh Fall Baye góor bi ñu nekkee ci daara ji, sëñ bi da ko daan nettali lu bari, wax ni sëñ Cheikh Fall alxuraan ko wut, man nag maa wut alxuraan. Loolu xam ngeen ab cër la, am na yu bari bari yu ci xew yoo xam ni xëy na dégg nañ ko ci yeneen jataay yu bokkut ak yi, waaye dafa topp alxuraan jooju nag, te alxuraan mooy su ko ñàkk topp, ndax Cheikh Ibra Fall moo ne am naa ci wàll waaye ma ngi ci sët ya. Cheikh Ibra moo ne alxuraan am naa ci wàll waaye ma ngi ci sët ya. Loolu ñun ñi toog ak ñi may dégg ak ñi fi newul, ku ca génn yaa ci génne sa bopp. Kum neex suba mën nga cee bokk, kum neex rek suba mën ngaa bokk ci loolu, ndem bokkoo ci woon. Loolu nag la toppoon, topp ko ba jàgg xelam def ci ni ndax lii du yàq sama taalibe. Mu bind sëñ Modou Moustapha Fall leetar ba demagul de, daf koo bind ngir jébbal ko leetar bi. Bi mu ko bindee leetar bi demagul, sëñ Moustapha tontu ko cim xel ni ko sëñ Modou Fall, sa yoonu maam bi na njëkk ci yow mujj ci yow, alxuraan dee ko jàng di ko bind, soo demee mënatoo ko bind nga koy jàng. Ma ni ñaari leetar yooyu lu ko dal moo ko teg.
Moo tax képp ku mas a jaar ci loxoom du la may dara, dana la jël yóbbu leen la demal jàngi. Sooy dem di jàngit dana la xamal ni la njàng mi bénéfice la ci yow rek soo ko amee, waaye soo ko amul baax na. Ñett laa bëgg ci ñoom lay wax: yar, teggin, alxuraan. Bu ci benn mënee manqué na alxuraan ji manqué, te yar ak teggin bi ñëw. Kon loolu suñu alala la, seen alala la, fuñ jëm war nañ ko faa mën a yóbbu te bañ koo boole ak dara. Lii mu dégg nag di nangu ndigal te xawma da koo dégg, xawma dañ ko ko waxal, waaye lu mu ci mën a doon rek dëgg la. Ndax nangu ndigal jëfe ko booleeg sellal mooy yoonu jannatu naxiimi yow defal. Maa waxoon ni Baay Faal yi déglu leen ma kañ fi jàmbaar, xalifatoom 22 at la. Waaye wax loolu sax taxumaa jóg. Li ma jublu rek mooy ankay, li ma jublu rek mooy ñu xam ni lu dul bakkan borot moom daj na ko ci yoon wii. Te loolu su fekkoon ni mooy tax, ndax kuy liggéey ba sa bakkan rot dëgg la. Wa man yaxruj min baytihi muhajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhul mawt faqad waqa'a ajruhu alallah. Ku génn këram sax bëgg a dem ci boroomam, génn faatu ci saasa, bu yow nga xam ne la mu bëggoon am na. Waaye moom jóg na génn këram dem àgg faatuwul, ba jaloore yu baree baree bari moo ko nettali boppam. Te loolu dégg naa suñu mbokk yi di ko wax. Bi nga ma nee léegi géwélub Seex Ibrahima Fall, dama bég, ndax daa am ay géwélam yoo xam ni Sëñ Blaat Mbàkke moo ko nettali Sëñ Moussa Fatikan, mu wax ma ko ni ma géwéli Seex Ibrahima yi juróom-ñaar lañu woon, jóge woon jamono jàpp leen, ñu jóge seenu dëkk ñëw ndànd fekk ko fa, yor seeni tëgg, seeni tëggukaay di way, ñëw ni ko ñun juróom-ñaari, duñ ay géwalam nag, géwéli ki, waaye géwalam yi mooy ña ko ñëwaloon rek laa bëgg a wax. Ni ko ñun juróom-ñaar lañ yoo xam ni dëkk ba dañoo jamono dañoo jàpp, ñu ñëw bëggoon nu yóbbu ci kër ga. Waaye Cheikh Ibrahima waxu leen dara de, dani juróom-ñaari góor yu bokk benn baay di tëgg ak a way, ah yéen a bon baay. Nit ñi nuyoo ba yàgg mu jàmmante waat waxaat loolu, juróom-ñaari góor bokk benn baay di tëgg ak a way, ah yéen a bon baay. Loolu topp ba yàgg mu geesu gisu leen. Kon loolu kon am na lu ko gën. Kon boo taxawee wax loolu, loolu damay xam ni loolu xawma ku la ko wax wala ku la ko dimbalee ba mu dem ci sam xel, waaye moo gën leneen lu dul moom. Ñu ngi nuyu sunu kilifa gi ak si léegi sëriñ Sylla ak sëriñ Moussa Sylla. Kon nga sama kilifa ci taalibe rek, waaye boo teeloon na ñëw damay ubbi rek jox la nga àggale, ndax man li ma bëgg a wax sëñ Mor Aminta xam naa ko bu baax, sañ naa ko wax, dama ko mënut. Waaw, dégg ko moo ma gënal ma toog di ko wax. Bu dee Cheikh Ibra moom man na maa wax ci moom, donte xawma ko sax, waaye kii nag yu baree bari danga koy seetlu ci moom, te jamono ji sax lay gën a ñëw ci yow. Moo tax képp ku ñi ci moom nga bokk am nga aw sas wu rëy rëy rëy. Sëñ Mor Aminta mooy sa baay wala mooy sa maam wala mooy sa sëriñ wala lenn la ci yow, ñu wax la ko ngay ree, xamoo lañ lay wax. Buñ la ko waxee waroo xuguleku, boo takkoon ne weer war nga koo tekki, boo solee mbaxane war naa deñ, boo cappoon war ngaa àgg suuf, xam kooku mooy kan. Ndax musta bëgg a doon lu dul ab taalibe. Modou Fall sa bàyyi nee na, bàyyi daam, sëñ bi dafa woo dongay tër bi màggal sëñ Mour Moussa di leen yeew yi ni Ku dul ab dongab tërbiya na génn, ñépp génn. Sëñ bi mënu soi daal di jékki-jékki jël torse bi nit gis ko muy moom, mu ne ko xanaa déggoo li ma wax? Mu ne ko wuutalewuma sama bopp ak ñoom. Mu ne ko noonu rek la, boo jéemoon doon lenn lu dul ab taalibe rek du baax. Loolu nag loolu la masa xam, moom la masa dund, moom la masa awale képp kuy so ci moom. Li muy digal mag mu am 100 at wala 50 at, loolu lay digal gone gu ndaw a ndaw a ndaw. Ndax gone war naa baax, te gone sax ginnaaw moom mooy meew, te meew moom xam nga ne woyagul, mën naa doon lu ne. Moo tax lim daa wax ak gone ku ci ne ci ñun ñii, yaa ngi fàttali ko bis bu mu téye sa nopp wala muy raay sa bopp di la wax loo xam ni ba tey jii boo koy dund day mel ni tey la. Ndax ci moom ñi ko nuyu ñëpp, sëriñ si laa ngi nii xam na li ma wax, ñi ko mas a nuyu ñëpp xam nañ ni ku ko nuyu da nga yëg loo xam ni ba léegi nii da nga xam ni ci moom nga ko mujjee yëge ci àdduna. Te loolu lu sunu borom def ci jëmmam la. Kon jataay bu mel nii ñu teg ko, jël ay caméra filmer ko dong ni ñii way ko Sëñ Modou Binta, loolu doy na sëkk sax ñuy wax wala ñuy jëf. Ndax tey jii sëñ Fallou bu dikkoon fii amul leen lu fi soppi ko. Moom sëñ Modou Binta mi meññ sëñ Fallou bu fi dikkoon fii amul leen lu fi soppi ko. Xanaa man mi wax maay noppi, waaye ñun kenn du soppi sab jotaay. Loolu nag mooy li mu bëggoon. Moo xoon ni ñaari waaju baax su fi nekkee ñaari bëtam rek la yor, su fi jógee nag téeméeri bët la yor. Te ku ne ci ñun lim la doon dénk mooy bis bii bu la wanee ginnaaw, ndax da ko doon suuraale bu baax a baax. Te loolu lu mat a bàyyi xel a ngoog. Bëkki démb rek ñu ngi waxtaan ci ndigal yi ñu digal Cheikh Mouhamadou Mountakha digal ñu, te ndigal yi doon loo xam ni Sëñ Mountakha ku am ndimbalu Yàlla la. Loolu moom maa ko wax, ndax lettre Sëñ Abdou Lahad boobu mu waxoon mu génnewaat ko, ay bu ko Sëñ Abdou Lahad waxee lim dégg kenn mënu la ko wax ci àdduna. Mbaa xam ngeen ne Sëñ Abdou Lahad wax nañ ko lu ne ci àdduna. Waxuñu woon yam ci, dañoo bind ba fi, te gisaguma ko bind ci sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon loolu ndimbal la. Te Sëñ Abdou Lahad Sëriñ Touba mooy waajuram. Am na ko waxoon Sëñ Abdou Lahad Mbacké ni ko jawaabi liman sa'alani xan karaawe naa xalaalun wa mahbubun la daa kulli xaaqili. Yow mi may laaj sunu karaaween mi, karaaween ab cigarette la woon, sunu karaaween mi yow mi may laaj ba xam dafa dagan wala dafa kii, mu ne dafa dañ koo sopp, mu ne lu dagan la ci borom xel yépp, yemul ci karaaween. Kadhalika asnaafu shajaraati kulliha mudaqiruha xarmun wa laysa bi jaahili. Mbooleem garab yi ñu tux sax waxuma la, waaye ñi koy def jamono yi ay sang lañ. Maa fi kitaabillahi laysa harramaha wa fi kutubil axbaar yi kon laysa bi naa ili. Xool naa ko alxuraan araamul, xool nañ ko alxuraan araamulu ko, gaa yu baax yi araamuluñ ko, kon loolu amul. Benn waaye dagge fële du benn ay su ma nee waaye nag li wax li ma wax a tax ma ne waaye ay kilifa lañ. Ayaa man yaluumu naasa min surbihim manta mant taloomuhumu xeqdan wa jëhlan fa man anta la anta alxabiyul jaahilul aasi dullasi tanaasayta xaxdallaahi aw xaxdahu xunta. Loolu de xam nga ni ay wax gënu ko bon. Loolu ku ko mën a wax doomi Sëriñ Tuubaa. Waaye booba day liggéey. Nit Yàlla yi dañoo baaxoo, sëñ bi nee na fu ñu toll ñoom dañuy bëgg a mel ni suuf rek. Suuf xam nga ne boo tuflee ci kawam du wax dara, loo def ci kawam du wax dara, waaye bul gas, boo gasee lu rafet ngay jot. Waaw, ñoom dañoo jàppe woon àdduna ak donju suuf.
Jaal si leen nii, jaal si leen nii.
Kaay leen nii.
Toogukaay yaa ngi nii, jaal si leen.
Yéen a tax may waxtaan. Kaay leen nii ci kanam mu leen liggéey. Mu da ngay xool kii fi nga toog bu nga tere lool ñëwal nii.
Waaye Loolu lépp nag ki ñu defal lii kenn la, kenn la ci njabootuk waaw ayaa man yoolu mun naa sax. Loolu mooy yow mi yedd nit ñi min surbihim manta, ci naan gi ñu naan mant te loo muhumoo xeq dan da leen yedd, da leen ko tere ngir ak soxor wa jahlan ak réer. Faman anta, yaay kan? La anta alxabiyu, alxabiyu mooy ku beew, aljaahilu duma ko firi, xaasidu xam ngeen ko, allazi tanasayta xaddallaahi, dangaa fàtte la nga wëlërantoog Yàlla, aw xax daxoo xuntaa wala nga fecc ko la rek wor. Sama mag ji nag Cheikh Ibra dani waaw, sama mag ji nag Cheikh Ibra dani leen ñoom yow mi jàng kii dani la xaraata kitaaballaahi waaye wa lasta mufhidum wa kuntal xasuudil faasixu wal mukaasibu. Jàngeen Alxuraan waaye déggu leen ko de. Ñoom su ma xoolee ci daraja bi ñu waxee duma leen jox sax ay teggin, waaye duma ci xool nag. Moo tax faaw ma jox teggin ba duma ko mën a leeral. Kon ñun ñi fi ne di jëfe ndigal lu Cheikh Mouhamadou Mountakha, faaw ñu xam ne duñu yokkat, duñu yokki, duñu yokkat, ndax ndigal li kenn rek moo ko amee, du ñaar du ñett. Kooku moom la ñuy diglu. Dégluwuñ ko taxaw ci ab minbaram di xutba, duglewuñ ko taxaw yor ab microm di wax, su ñoon newul ci moom, ndax ndigal li newul ci bàpp ci loxoom. Kon kooku suñu yoon newul ci moom, te munta xam lim ñu war a digal parce que aggu fa. Boo gisee ko saretu mbaam di dem nga koy ñaan million, danga koy sonal rek, danga ko bëgg a sonal. Su ko amoon it du la ko may, dégg nga. Kon capacité boobu àggul foofu. Waxtu wu ne ñu ngi naan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam daawul def nangam. Ñëpp nangu nañ ni xaddis la bu yonent bi indi ni laaj xamul lum dul faj. Pourtant dawu ko lekk. Xam nga lu tax dawu ko lekk? Malaayika yi ñoo bëggutoon xetuk laaj. Waaw, yow mënoo gis malaayika ba pare wax ni dangay dund li yonent bi doon dund. Xetuk laaj malaayika yi doon ñëw ci moom ñoo ko bëggul, te laaj xam ngeen li muy faj, moo tax mu araamaloon ko boppam. Lem mii ni mu neexee yonent bi araamaloon na ko boppam. Su ma doon topp ay teggin rek duma ko wax, waaye téere bee ko wax. Dafa am soxna boo xam ni ab jébéeram la takkoo, su fa demee da koy jox lem. Am ñaari soxnaam yu dëkk ak moom kompaloo ko ne ko buñ dikkee nañ wax ne xetuk lem dañu xeeñ. Mu waatal leen ni leen bàyyi naa naan lem. Wax yu gi wàcc ni ko yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu maa ahallallahu laka, lu tax ngay araamal sa bopp loo xam ne Yàlla moo ko daganal? Lu ko waral? Tabtaxi mardaata aswaajik, sàkku ngërëmal sa soxna kese. Waaye nag wallahu xafurun rahim, xad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Te ñoom dañoo toog seen kër di ko wax. Wa isa asara nabiyu ila ba'di aswaaji hadisan, dañoo toog di ko wax, di ko waxtaanee. Mu ñëw nettali leen ko. Ñoom soxna yi ne ko man an baaka haadha, mu ni nabba an yal alimul xabir, in tatuuba ilallahi faqad saqat qulubukuma wa in tasahara alayhi. Bu ngeen ko jéemee, su ngeen ko jéemee geraw wala ngeen ko jéem a komplo, Sunu borom dana leen soppi yéen, xawma da leen rey, xawma day indi ñeneen ñu bokkut ak yéen. Xasaa rabbuhu in talaxakunna an yubaddilahu azwaajan azwaajan xayran. Te ñooñu ñi leen di soppi, ñii ñëw di leen remplacer, xayran min kunna muslimaatin muminaatin xaanitaatin taibaatin xaabidaatin saihaatin sayibaatin wa abkaaran, yépp lay boole. Te booba ba ñu wax loola ñoom booba duñu ay jànq, waaye Yàlla leen sayibaatin wa abkaaran, ñooñu sax ñoo leen gën a doon xale yéen. Kon dafay bari ci nettali yi yoo xam ni li ci lëmmu ci ginnaawam dafa bari, te loolu nit ñi duñ ko bàyyi xel waxtu wu ne.
May la ñoo diglu, may la ñoo diglu.
Dégg nga, li fi ne ci ginnaawam dafa bari te loolu duñ ko bàyyi xel. Léegi yow su fekkee ni lu yonente bi dawul def doo ko def, kon doo lekk laaj. Léegi lim daa def, li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa def, te malaaka yi bëggoon ko, te yow gisoo malaaka, yow nooy def yow? Aleykum salaam wa rahmatullah. Aleykum salaam. Loolu dafa am solo ci li ñu bëgg a wax. Suñu teewee di wax, wax ji li ci ëpp solo mooy nit ki liy nelaw ci moom ci ak ñàkk dégg, su xësee yeewu rek yëratu sax nga koy wax dara. Li ci des day mën a xalaat, mën a dem ca kanam. Te loolu dafa am solo ci jëpp aji wax. Som xel xasee ubbeeku rek pour nga mën a demal sa bopp day yomb. Waaye waxaguñ ñu ba tey ñun waa kër Cheikh Ibra Fall, ba tey waxaguñ ñu ñoom waa ñi tuddoo sariya nan lañ ñu war a def, wala buñ ñu waxee niñ ñu war a def war nañoo wax fan lañ ñu koy defee. Buñ ñu waxee niñ ñu war a def ñoom waa sariya, nañ ñu wax fan lañ ñu koy defee. Ndax waruñu woon a xoole ba bal bi rëcc leen. Cheikh Ibra Yàlla da ko ubbil bunt boo xam ni kenn ku dul moom ak waa këram jaaroo ci xamoo ko, ndax xamoon na ni jamono fii lay mujj. Loolu ma ngi ko waxoon ca 1922 bi Sidi Alhaji Malick faatoo ca Gébbu Fall la woon waxtaan woowu. Nee nañ bisub talaata la, maam ngun dañ moo ko bind. Bisub talaata la booba bi Alaaji Malick nelawee, ñu ne Tijaan yi nan la ñuy def. Cheikh Ibra ni leen Cheikh Ahmad Tidiane Sarif mi moomoon wérdu wi bi mu faatoo nu ñu defoon, daan ni mag sëñ Bamba ñëwuñ fi ngir maasale ay tariixa, dañ fi dikk ngir wooteel rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am loo xam ni yonente bi daf ko bëggoon ci diine, bëgg mu génn. Bul yaakaar ni al yawma akmaltu lakum diinakum bi diina ji mat, nga xam ne benn farata wàccaatu ginnaaw aaya boobu, 80 jours la yonente bi dund génn àdduna. Bu leen jàpp ni booba yéefar yi jeex nañ, yéefar yi jeexuñ de, mission yonente bi moo jeex. Yéefar yi dañ fi ne gàdd booba ni nangam, dégg nga, dañ fay bari lool. Mu wàcc Seydina Aliyu daal di, Seydina Omar daal di jooy. Ñu ne ko maa yubkii ko yaa Omar? Mu ne li ma jooyloo du dara lu may ndeke suñu diine mat na, te mbir ndeke bu matee rek wàññi ko. Seydina Babacar dégg ko, moom it daal di jooy ba yëkkit moom it. Ñu ne ko yaa ngi jooy ci barab boo xam ni waxtu woo xam ni dangaa war a bég de.
Mu ne mbir mu mat mu ne day commencé wàññeeku. Matuk mbir wàññeeku mbir ma nga ca mat ga. Ñu ñëw wax ko yonent mu leen noonu la demee. Foofee nag ci xajjatul widaa foofa la ne ko Seydina Jibril ni ko dajaleel sa saxaaba yi nga wax leen li xew, xamal ni leen seen diine ji mat na. Ba mu leen dajalee ba waar leen wax leen ni man ab yonent laa ci seen biir, baay laa ci seen biir, mbokk laa ci seen biir, tagg leen wax ak ñoom ba noppi dafa jóg taxaw ni leen nag dama bëggoon képp koo xam ne mas naa ko def dara na jóg ñëw fii, bu dee lu muy wax mu wax ko, buy fayoo mu fayoo, mu wax ko benn yoon kenn jógul, mu waxaat ko ñaar yoon kenn jógul, ñetti yoon nag la am màggat jóg mu ñu wax Xokaas Ibnu Muhsin ñëw ba ci moom ne ko fadaaka abi wa ummi ya rasulallah, jote naa la sama ndey ak sama baay, su fekkoon ni waxoo benn wax ñaar bay wax ñett duma taxaw fii, waaye àndoon nañ ci yenn ci xasawaat yi, xare yi ñu xare ba am ndam di wëbariku di ñibbi, yar bi nga doon dàqee sa gëléem dóor nga ma ko te fekk soluma yére, xawma yaa ko tey xawma teyoo ko. Mu ne ko maa ngi waat ci màggug Yàlla, maa ngi waat ci màggug Yàlla ni yonente bi Yàlla bi du tey dara di ko def, di la ko def, wala du la def dara ci ak tey. Daal di digal Seydina Bilal ni ko demal néeg Fatima, soo demee ma jox la sama dàqukaay ba moo doon dàqi gëléem, nga ñëw. Bi Bilal génne yenu ay loxoom di yuxu. Yonent bi saa sallam jox na kenn ci ak njabootam mu fayu di yuuxu di yuuxu jooy jooy metti. Bi mu dikkee jël yar bi jox ko ne ko am fayul. Seydina Ababacar jóg ñëw dëkk mbubam ni ko fayul ci man, mu ne ko déedéet, man tooñoo ma woon ba may fayu ci yow. Faal Njaay sëñ bi de yow sama li xaar daa jàpp ndax boobu tey sama xel maa ngi ci yow rek billaahi, ndax démb ndax daaw ñoo fi teewoon fii maa ak yow. Waaw waaw sama Faal jaajëf jërëjëf. Maanaam sëñ bi lii waxuma sax di waxtaanee sax suñuy waajur, waaye léeg-léeg kenn woote am ngont kese, ngont ñëw ñenn ñi teew, ñenn ñi buñ demee nettali ko ñenn ñi, loolu rek dafa neex ndax am na yoo xam ni ci mbokk yu daje dong la mën a am, mënut am ci leneen. Sëriñ Tuubaa ci téereem ba ñuy wax naaju nee na am na bàkkaar yoo xam ne xam nga lu koy fara, jox nit loxo mu jox la loxo ngeen di jàmmante, waaye koor du ko faj, du ko kafaara, dem màkk du ko kafaara, te aska du ko kafaara. Li koy kafaara mooy jox nit loxo mu jox la loxo ngeen di jàmmante. Loolu nag dafa am solo te ci lu mel nii dong lañ ko mën a amee. Kon di jëmmal yu mel nii am na solo lool. Yonent bi bi mu joxee Xokaas ni ko fayul, Xokaas dani ko Ababacar moo jóg, mu ne ko déedéet, xam naa sa place. Seydina Omar jóg, mu ne ko déedéet. Asan ak Ousseynou jóg, mu ne ko toog leen. Mu ne ko bi may dóor, bi ma koy dóor daa fekkoon soluma yére. Yonent bi futti mbubam, bi mu futtee mbubam Xokaas daal dafa daw rek jël kanam rek dëpp ko ci ginnaaw gi, ni ko xam nga ni du ma jël sama loxo mukk di ko yëkkat di ko dóor sa ginnaaw gi, waaye bëggal sama yaram bi laal sa yaram wi, sama yaram wi laal sa yaram wi ba ma mucc sawara, Dafa jóg ni ku bëgg a xool jëmm ji dem àjjana te faatugul, xool leen Ocass. Li nga dégg benn boobu teel foofu, demal ci yonent Yàlla Muusa, demal ci Xiisa. Xiisa lem doon def am na lu ko gënoon a yomb. Suñ boroom da ko jox ak wilaaya, jox ko xikma, jox ko ab téere. Ndax bi mu doonee xaleel la ko sunu boroom dig loolu, wa yukallimu naasa fil mahdi wa kahlan wa mina saalihin. Am na wa yuallimuhul kitaaba wal hikma wa tawraata wal injiila wa rasulan ila bani israil. Ba mu dikkee kimaan yi mu njëkk a def, anni xadd jihtukum bi ayatin inni axluqu lakum mina tiini ka hay'ati tayri. Man de ban bi mën naa ci defar lu mel ni picc, ma wal ko mu naaw, waaye bi isnillah. Man de mën naa fekk koo xam ni wa ubri usul abrasa wal akma wala akma wal abras, mën naa fekk koo xam ne dafa gumba wala mu gaana ba yaram wi am ay putantaal, ma laal ko mel na meloon. Loolu defoon ko ci nit ñi, seexal leen moo gënoon yomb. Bu ko ci defoon du fi jóg. Sëriñ Tuubaa loolu la ko Yàlla maye, mu am lu bokkut ak lu xam ne kenn amu ko. Boo toogee fii du sëti Seex Faal doo nga fi ne, sët ñu bare bare ci ñu ànd ak Sëriñ Tuubaa ñi ngi fi. Loolu nu mu fiy jógee? Waaw, boo ko defoon ci picc yi kon fuñ koy duñ ci jot de. Waaye nag jaaraama nag jaam ki nga xam ni moom moo jógoon ngir jëmmal loolu moom it, ndax xamuñu woon loolu mën naa ne, xamuñu woon ni loolu mën naa ne, ndax loolu musta am. Ndax sëñ bi su nit masaana ñëw ci moom, jébbalu ci moom, mu tërbiye la ba yewi la, du la wax baatu seexal naa la, du génn ci kàddoom de. Déedéet, seexal naa la du génn ci kàddoom. Da lay jël def la ni jëmmam rek, bàyyi la nga dem. Nit ñi liñ lay gisee bay ñëw di la topp sax mënuñ koo xam. Yow mi nekk yow soo bëggoon ni fii lañ ko def, mënoo ko wax, mënoo ko misaal. Loolu nag bu jëmm yu mel ni ki ñu sant nii bu amuloon, loolu dafay jóg. Gis nga banni Israël gii ngeen di gis, lu bon li ñuy def jullit ñi waxtu wi ñu toll nii, yeneen koy gis, yéen ñëpp seen bët tege na ci. Waaw, xam nga ni Alxuraan, ci biir Alxuraan bi muy wàcc, Yàlla tagg na leen. Bi mu demee ba ci digg bi xupp na leen. Bi mu demee ba ci yàgg xas na leen. Lépp ci benn téere bi la. Booy doog a tàmbali neewoon na leen yaa bani Israil uskuru nihmatiya, uskuru nihmatiya allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum alal alamin. Fàttaliku leen xéewal yi ma leen defal, ndax man maa leen gënal ci mbindeef yi ngeen jamonoonteel. Mbindeef yi ngeen jamonoonteel gënuñ ñëpp de, ñiñ jamonoonteel lañ gën, waaye gënuñ ñëpp. Ñu dema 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 dem ba yàgg, sunu borom def lim def seen diggante ñoom, ñu ni waxadee naa ilaa bani Israil, ñoom de xam nga ni la tufsiduna fil ardi wala taxlunna xuluwan kabira. Loolu téere bi ba tey moo leen wax loolu, te ñoom ñoo fi gënoon. Li tax ñu dem ba gënatuñ fi, dañoo jur te yaruñu, waaye buñ juróon yar te fecc wuñ kóllëre gañ kóllërante ak seen borom, loolu du fi jóg ba abadan. Ndax Yàlla lam yaku muxayran nihmatan an'amaha ala xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Néewaana muy jël xéewal di ko def ci barab ba pare di ko fi jëlee. Xéewal gi li ko mën a sàmm mooy ñi juddoo ci biir xéewal gi sàmm ko, xam mooy lan, bañ a fecc wëllëre. Moo tax ma ni ki ñu defal bis bii, képp ku ñu wax ni ci moom la bokk, war nga am problème, da ngaa war a tiit, waaye waroo kii. Ndax magum 80 at su mënee jóg toog, ña ko xamoon démb toog, ña ko xam tey toog, ñi ko war a dégg suba ñi leen jur toog, mu ni ba ma xàmmee ak tey musuma def lu ma sax laa di fekk. Loolu moo ko wax. Loolu nag am na ñu ko ñemee wax, waaye duñ ko waxee fépp.
Dañ ko waxee fépp. Moom nag ñi mu àndaloon démb ñoo teew, ñi mu àndal tey teew, mu taxaw sañ a wax loolu moom. Loolu du lu ndaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu gone yi doog a juddu sax ñi muñ ko wax, ñi juddu démb, ñi juddu démb sax ñi muñu wax loolu. Kooku kon ndamu ñëpp la, ñëpp ko war a tiitaroo, ndax ñëpp ko moom. Mboolem ku bokk ci Cheikh Ibra, sëñ Modou Aminta sab cëra, ndax moom dafay nekkoon ngir jëmmi Cheikh Ibra rek, nekkoy foon ngir jëmmi kenn, jëmmi Cheikh Ibra rek, ak la ko bàyyam waxoon ne ko nas njëkk ci yow mujj ci yow, loolu fu mu masane loolu ko fa bàyyi. Man sama maam sëñ Ibrahima Fall Ndar, sëñ Modou Aminta bi muy xeeñcu Cheikh Ibra Fall ci moom, am na ay nit ñoo waxoon ne sëñ Modou Aminta ñàkk na kër baayam. Sëñ Ibrahima ñu leen bu ñàkkee kër baayam am kër maamam ngi ko joxoon kër baayam. Kooku waaw, li mu nekk daf cee ñime woon, mu jaral ko lu ne, musu cee arrière, musu cee deltu gannaaw, ndax am na ay xese yu bare bare bari yoo xam ni histoire nag dafa neexut a tollee, ndax boo ko tollee dootu sa forme. Man nag su ma ko mënta wax damay daal di noppi rek, ndax jàpp ab oto noddanti mastiye peinture teg, loolu dafa yomb trop. Man balaa ci yàgg ma bañ a am oto kon, dégg nga. Moo tax da ci am ci yow, daf ci am yoo xam ni jamono da ko dul laajati, danga koy xam rek téye di ko dund ngir mën laa dimbali nga mën a tege ci yoon, waaye du neex a sax a wax. Waaw, ndax dangaa gis ay ndaw ñoo xam ne ndaw ñu bëgg a baax lañ, doon ñu jub di sonn ci ak njub di ko xeeñtu. Am na ñoo xam ne seen yoon newul ci sa baay baaxoon na, seen yoon newul ci, dañoo bëgg a baax. Am na ñoo xam ne seen yoon newul ci sa baay nii la laa def, sa baay bon na, dañoo bëgg a baax rek ñoom. Kooku nag boo ko fekk ci aw yoon ba koy jéem a découragé loo, danga koy bumax rek mu gën a dem, ndax yoon wi moom ku ci nekk doxoo dañ lay jéggi jàll rek. Kon am na yoo xam ni moom jamono dootu ko laaj, waaye li ma wax léegi nii lu dul rocc ak ruu daj na ko ci yoonu maamu bii, loolu lu mat a bàyyi xel la. Moom carrière sa bàyyi nee na jox nañ ko fa ab butéelu parfum, mu fóon ko, xamatul fu mu ne, xamatul kaw la ne, xamatul suuf la ne. Mujj gi mu dem ba tëx noppi mënut dégg. Bi fi sëñ Fàllu di ñëw sax jamono boobu la, waaye daa fekk mu kaalaw, nga xam ni dañu bàyyi Seex Cuun nañ ànd, suñu àggee la sëñ bi wax nga mën koo wax. Waaye bàyyi Seex Cuun bi sëñ bi ñëwee ba nuyoo rek bay wax, la jóg wax ko loolu ni ko fi muy wax ak yow nii de mënut a dégg. Te booba sëñ bi dani daa toog ñetti fan xëyut ba yàgg mu ne na dem toolee rek, lu ko fa fekk rek, lu ko fa dal rek mu dale ko fa. Bi sëñ Fallou ñëwee bàyyi Seex Cuun dégg naa moo jóg ni ko fi muy wax ak yow nii munta nangam lañ ko def, boobaak léegi nangam a ko dal. Mu ni man moom Ablaye ak jumaa ji ko yàkkamti dem. Waaw, dégg nga, man moom Ablaye ak jumaa ji ko yàkkamti dem. Kon am kilifa gu mat kilifa ak am solo. Moom nag Yàlla da ko dimbali ci loolu, ndax ñun ñi am nañ kilifa gu mat kilifa, loolu la ñu Yàlla wërsëgale. Ñun am nañ kilifa yu man de am naa ko, xam naa yéen am ngeen ko, loolu mooy suñu wërsëg. Waaye moom nag Yàlla daf ko dimbali ba ku sëñ Tuubaa jurut, ku Seex Faal jurut, mosoo ko yilif. Bu fekkee xam ngeen ko ngeen wax ma.
Dégloo dégloo.
Moo tax Bi sëñ Abdou Lahad di ñaan ndimbal ci moom, te booba ay ñu bari ñàkkoon yaakaar ci moom. Sëñ Modou Fall sa bàyyi nee na bi mu demee ci soxna moomi di fa ñaanlu, dane ko xanaa sëñ Modou bi mu ne waaw, mu ne ko faj nañ ko bu yàgg. Ndax sëñ Abdou Lahad dañ leen koo diggalool tool bu sa tool naree booy moom ngay waxal. Biñ ko waxee dane ko ñun suñu ngont rek xëjul ci kenn te ñun ñëpp xëy nañ ci moom. Waaw, loolu kay ku amul kilifa gu mat kilifa doo ko am, ku ko amul loolu sab liggéey du àgg. Kon ndaje mi war na, waxtaane gi war na, cant gi tamit war na. Leen rek lañuy ñaan sunu borom yàgg ñu ko teeweloo, te yow Modou Xabaan it sunu borom doon laa kàttanal ba nga gën koo man. At mu jot la nga ci bëgg nga def ci lu kawe sa njort. Maa ngi wax léegi naan photo yi de waroon naa am. Waaw, photo yi sëñ Modou Binta yi waroon naa am fii de, fu ñu gestoo gis ko, donte suñu xol mi ngi koy gis waxtu wu ne, waaye loolu tamit am na solo bu baax a baax. Kon conférence wu ma dama doon ubbi rek, sëriñ si la dana kii danañu dolli. Damay wàcc fii samay kàddu rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp ba déwén ak jàmm rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.